Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, Baye Cheikh mooy nuyoo tey ziar. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati, lu def waxu luy ay di jàmbat, du dañuy wax ne lu feeñ ci sëy bi nuyoo woon na ca ngoro la. Atum 2014 lañ mujjee wate bokk moomeel yi fii. Keroog bulletin blanc yi bëri nañ de, waaye kenn bàyyiwu ci xel. Li wér te wóor mooy askan wi wax na, te li mu wax lu weex tàll la, te mat naa bàyyi xel de. 2014 nuyoo woon na, kenn fayu ko. 2022 dafa jéggi dayoo. Mbokk yi, askan wi nag mel na ne lu mel noonu lay fàttali. Nañu ko déglu te jël ci ay matukaay. 23 janvier atum 2022, ñu ne dañuy tànn ñi nga xam ne ñoo war a jiite conseil municipal bu Touba. Waaw, bu dee sëriñ bee tànn, lu ñu wotee? Ndax tànn na ba noppi? Bu dee sëriñ bay tànn, lu tax liste bii nga xam ne dañ koy woyee listub sëriñ bi, photo sëriñ bi newu ci, mandargay sëriñ bi newu ci, te dégguñu fu mu ko waxee, dégguñu ki muy waxloo fu mu ko waxee? Bu dee sëriñ bay tànn, mbokk yi, lu tax ñu indi benn xët mu weex ci wet gi? Bi ñu wotee ba noppi, mbokk yi, bi jant sowee, li ëpp ci këyit yi ñu dugal ci biir urne bi ay këyit yu weex la. Mbokk yi, mët naa laaj de. 100 boo jël, lu ëpp 80 ak lu topp bulletin blanc la. Ana lu waral li, mbokk yi? Ndax matuta defub jàngat? Ndax ka ñu jiital la? Ndax ñu ñu seen ci liste bi te waruñu cee nekk la? Ndax waay politique yi ñu dugal ci biir? Ndax du ni ñu nosee liste ba? Ana ku ko tànn? Ana ci yan critère lañ leen tànnee? Damay laaj rek, mbokk yi. Ndax buñ tànnoon ñañ war a tànn, jiital ñañ war a jiital, dugal ñañ war a dugal, bulletin blanc yi dana ci bëri? Damay laaj rek, mbokk yi. 100 boo jël, 80 ya doon ay bulletin blanc ci tànneef boo xam ne dañ naan la tànneefub sëriñ bee. Waaw, tànneefub sëriñ bi, mbokk yi, luñ ciy wate? Li wér te wóor moom, murid yi du ñu nattable bëgg-bëgg sëriñ beeg joxoñom. Amul lenn lu sëriñ biy digle ñu di ko wate wala ñu di ci laaj xalaat, mbokk yi. Dëkk bi ci wàllu koom moo jiitu, dëkk bi ci wàllu situation démographique moo jiitu, ci wàllu diine ñu jiitu. Ña ñuy tànn di leen tàbbal ci liste bi, war na noo xool ba xam ana lu tax ñu leen fay tàbbal, ndax am nañ compétence bi. Mbokk yi, loolu lépp ay laaj la yoo xam ne faw faw ñu def ak taxaw seetlu, indi ca tontu. Mbokk yi, yan critère la ñu tànnee liste bi? Kenn ku ci nekk, la tax ñu tàbbal la ci biir, war nañ koo xam. Ndax sa man-man la, ndax sa jub la, ndax sa mën a wax la, ndax sa mën a tontu la, ndax défendre nit la, wala ndax taxawu dëkk bi la ak défendre dëkk bi la? Mbokk yi, 100 boo jël, 80 ya wan gannaaw liste bi, du sëriñ bi de. Nañ ko seet ci ñi nga xam ne ñoo ko jiite. Du sëriñ bi de. Nañ ko seet ci ni nga xam ne noonu lañ ko nosee. Du sëriñ bi de. Nañu ko seet ca fa nga xam ne fa lañ ko nosee. Mbokk yi, jot na ñu def ci ak taxaw seetlu. Ndax dégg nañ askan wi ba muy jooy te yegg seeguñ fii ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci dëkk bi? Mat naa bàyyi xel de, mbokk yi. Askan wi wax na de, li mu wax nag lu weex tàll la. Yéen ñi nga xam ne yéen a jiite liste bii nga xam ne li ëpp ci askan wi dañ ko wan gannaaw, ban jàngat ngeen ciy def? Yan matukaay ngeen ciy jël? Ndax mënees naa jiite mbooloo moo xam ne li ëpp ci ñoom ànduñoo ak yow? Mat naa ba xel de, mbokk yi. Ndax mat ta jubanti. Kilifa gu baax de neewoon na ma: taalibe yi de, loo leen wax bu jógee ci sëriñ bi day dugg ci xol yi directement. Loo leen wax nag, buñ ci amee siiki saaka, mat naa def ak taxaw seetlu. Waaye li wér te wóor mooy li banku oom yi bankul xel yi la woon wanni na.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.